Bés baa ngi ñëw, yàggatul. Da ko doon sulee na taxaw dëgg la nga xool. Bu xeexee ak man dootul xeexat. Petit Lo bu xeexee ak man dootul xeexat.
Brise de Mer maa ko mën wala mënuma ko la 14 soreetul, incha Allah.
Droite, gauche, ay waa yow, lii lan la? Lii lan la? Da ngay daanu, da ngay daanu.
Waaw, yaa nañ lay remplacer. Ah oui.
Xeex ragal yooyu bi xeex cale cale yooyu na xeex ak man ma xool. Petit Lo amul lu ma koy may doo si làmb, wallaahi azim.
Dinañ bëre combat bu neex.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Parce que ñoom ay affaire intellectuel la ñuy teg. Xam nga lu mu lay expliquer? un plus un.
Moytul de.
Te ñun moom yëfu dof la ñuy def. Easy rek mu ñëw.
Mais xel ak doole nga yaakaar lu man.
Non, déggoo li ma la wax. Maanaam.
Ah Cheikh, yaa ngi bëre mbër bi gën a intelligent ci làmb.
Non, dama la wax benn affaire de. Rëg moom si boppam nangul na ne boppam moo gën a dof ci mbëri, mais dofam àggul ci bëre.
Ok, àggul ci géew.
Non, Rëg ñi muy bëreel ñëpp dalay wóor na dalay na gën a yeewu.
Ba gën a yeewu Boy Niang.
Fuuf. Waxuma la ay yeewu nii si dundin nag, mais yeewu si bëre. Dama lay jox benn anecdote. Day bëreeg Elton. Yaa ngi dégg? Maanaam demi flexion bi mu def contre Elton, risque gënu kaa rëy.
Ah oui.
Nangu nga lool?
Diis si.
Mais ñu bëri xamuñu li waral demi flexion boobu.
Ba pare rouler ak moom ci demi flexion.
Muy?
Ñu bëri xamuñu lu waral demi flexion boobu.
Lan moo ko waral, micro?
Dañoo tëdd. Mu ne ma: "Seex." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Xam nga lu tax Elton ma def ko demi flexion?" Ma ne ko: "Oh, rek da ngaa risqué." Mu ne ma: "Risqué wu ma de. Elton loxo yi doxatul." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Seetaanaatal combat bi." Maanaam téere bi Elton takkoon fii, moom la wàcce ba fii, boleke ko, téye ko fa lu yàgg. Ba loxo Elton bi bàyyi, mu sentir ne baaraam yi bàyyi na.
Crampe, si crampe. Ok, kon nga ne dafa yeewu ci biir géew.
Non, Boy Niang mënta gën a muus rek ci bëre. Wallahi azim, Tafa Kanji mii xam na li ma koy wax.
Xam nga, dina am lu ma ciy dolli.
Waaw.
Ci question bi ma posé Cheikh.
Am ni Moussa Ba, waaw.
Ci Reug Reug li mu wax ci diggante Boy Niang ak Sa Thiès. Ak moom digganteem ak Boy Niang. Xam nga ay kii lañ quoi, ñoom ay génération lañ, kenn ku ci nekk mën naa daan sa morom.
Yooyu.
Comprendre nga? Sa Thiès 2019 lañ bëre woon ak moom.
Non, 2018.
2018.
2018.
11 mars 2018.
2018 lañ bëre ak Sa Thiès. Keroog bi arbitre yàbbee sifflé, Salif bëriwul, xeexul.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay, tàkkusaan googu Pape Thialis Faye.
Dañ koo diriger, di ko diriger, di ko diriger ba bëgg fi mu tëdd mu tëdd fa. Waaw, sa non, noonu la demee. Sa Thiès.
Pourtant rek nee na Sa Thiès asaaloo combat bi.
Waaw, rek nag moom xam nga rek.
Nee na Sa Thiès asaaloo combat bi, ubbi gardam naa koy taxaw.
Dama lay wax benn affaire de. Yow maanaam xam nga dans un pays normal.
Waaw Lamine, waaw.
Rek nangu nga ne maanaam instant yi rek moo raw Boy Niang si làmb.
Rek.
Moo raw Boy Niang si làmb.
Expliquer Cheikh, loolu moom mënuma koo gëm de, expliquer ma dégg.
Non, xam nga lu tax?
Waaw.
2018 ba léegi, Boy Niang nangu nga ne ñaari victoire la am.
Waaw, 2018 la daan Sa Thiès, Tapha Tine daan ko fi. 2018 li mu bëree bariwul.
Non, 2018 ba léegi laa la wax.
2018 la la wax.
2018 ak léegi ñaata at la?
Looloo am.
Ok.
2018 ba léegi.
Ñaari victoire la.
Ñaari victoire la am.
Muy Balla Gaye ak Sa Thiès.
Muy Balla Gaye ak Sa Thiès, kum fi daanaat?
Mais ay année balance dugg na ci diggante bi.
Non, Covid bi la rek.
Ok.
Covid bi ñëpp a toog bëriwuñ.
Ok, yeggale.
Te Boy Niang bu ma juumul, bu dul mbapat daanul caaro ak jàmm gën kenn.
Waaw, may ko mu ñëw raw gi raw gi ba pare.
Daan na kii, daan na Baye Mandione.
Baye Mandione kese.
Waaw. Non, waxuñu sax ay cadre daan ak lii.
Maanaam mën si gox ak bokkut ak Géejawaay da koo roj.
Dina ñëw foofu làmb.
Non, daa xam saraxu waa
Non, non, attends, Non, attends,
dafa li ma lay wax. ne la daanul kenn nga lim ne Baye Mandione rek la bëree. Bi muy bëreeg Baye Mandione si yoon la ko fekk. Baye Mandione ko njëkk a may chance si escalier bu ma poids lourd yëpp. Baye Mandione, waa Caaro ak waa Pikine, mbër yu ndaw yëpp dañ kaa war a fay. Parce que boo ñëwee mu may la chance. Ñi mu fi may chance ñooy fayeku te si ceeb bu xonq bi.
Ok.
Mais amul ku ci laalul Baye Mandione. Baye Mandione nekkul mbëru gox. Mbëru escalier la. Zos nekkul mbëru parcelle, mbëru escalier la. Dafa am mbër yoo xam to Coly Faye mbëru escalier booy yi la. Booy yu bëri caar nañ si. Mais daan Coly Faye day jig mbër yu bëri.
Daa am mbër yoo xam ne boo leen daanee dem, am mbër yoo xamante ni mën ngay daan 10 te doo dem.
Macha Allah, yeggaleel ba tey Boy Niang moo raw Reug Reug, moo raw Boy Niang.
Waaw, da ngay xool seen performance depuis 2018 ba léegi. Du benn sax.
Yow ci victoire nga ko teg wala?
Waaw, maanaam si victoire laa ko teg kay. Si maanaam année yi mujj seen performance.
Performance yooyu. Reug moo ëpp performance quoi.
Boo doon jox.
Non mais Cheikh, loolu du làmb, loolu du làmb.
Tafa. Waaw.
Ah, lu tax ba du làmb? Di nga teg la say defet ñëw naan
Bu doon loolu la, Balla Gaye du bëreeg Boy Niang.
Waaw.
Balla, il a été roi des arènes.
Waaw.
Ci 7 ans de carrière. Bi muy jël Boy Niang, Boy Niang dafa daanu ci Tapha Tine, daanu ci Lac de Guiers numéro 2.
Teg la deux défaites.
Loolu du làmb. Yow mën naa di bëreeg yow nga mën ma. Mais ma mën Yankaaw. Yankaaw làmb mën ko.
Mooy Eumeu Sène ak lii rek, loolu du dara. Eumeu Sène, Modou Lo, Balla Gaye.
Micro Tafa.
Mais diggante Boy Niang, Reug Reug, Sa Thiès. Sa Thiès moom ba tey boo ñu boolewaatoo nit fa ndox jaaroon lay jaaraat. Sa Thiès waxatuma ay waxam.
Ah non, di nga wax waxam parce que Reug dafa am leneen lu mu ci dugal. Sénégalais ñenn ci vidéo YouTube bi am ñu ne pourtant Reug li mu wax dëgg la.
Garab de ku fa jaar guddi moom xam nga muy meññ, da nga faa jaar bëccëg.
Ok, am ñeneen ci TikTok bi ne dafa soxor.
Dégg nga ko.
Ñaari wax yi bokkul. Parce que nee na bu fekkee ne Sa Thiès dafa taxaw di yoot di yoot ba jàpp Boy Niang, da koy daan. Parce que 10 combat Sa Thiès moo mën Boy Niang numéro 2.
Non,
Yow mi nga xam ne yaa mujj ak Boy Niang ci digg géew ba ne ko defal ak moom nii lii, lan nga ci wax?
Xam nga Sénégal comme dañoo nekk ci réew démocratie.
Waaw, liberté d'expression.
Liberté d'expression, kenn ku ci nekk am nga droit wax li nga xalaat. Rek loolu la xalaat. Comprendre nga, loolu doo ci xuloog moom. Mais ñun xam naa ne bi ñuy jël Sa Thiès.
Waaw.
Ba keroog bi may tàggali ko ak Boy Niang. Barke alxuraanu karim, waxum waxu micro, billaahi wallaahi taala, daf may wax saxal ko samay nopp ba arbitre di siffler, bu arbitre siffler ma def ko lu ko góor musul def.
Laa ilaha illallah, ci digg géew bi.
Lam moo daan Boy Niang ñi mu bokkal génération.
Wax na la ko si Reug wala?
Non, Reug demaguñu stade.
Ah, xaaral ba face to face ba. Waaw, ñi mu bokkal génération.
Boy Niang ñi mu bokkal génération, amul kenn ku ko ci dàq bëre, amul kenn ku ko ci dàq xeex.
Te xaaj bi daan na leen.
Yaa waaw, yaa ko yeggale.
Ah oui.
Non mais Reug moo dàq bëre Boy Niang de.
Seex micro.
Padaa sama dàqal foofu
Reug moo dàq bëre Boy Niang.
Reug Reug moo dàq bëre Boy Niang. Ci nan la ko dàq bëre?
Si côté yëpp. Ah, Reug du moroom Boy Niang. Boy Niang français la, kanam gi kenn du ko laal.
Mbër da koo mës a dóor mu wone ak ragal ci làmb.
Non Boobu tafaati.
Am ni Moustapha.
Inde.
Neexul bëreel.
Yankaw, nan nga gisee gars yi li ñuy wax bala maa ñëw ci làmbalo?
Waaw.
Entre Reug Reug, Boy Niang, Sa Thiès.
Niang. Waaw, loolu moom ñëpp làmb la. Reug Reug, Boy Niang moom, ñoom ñaar ñëpp ñu làmb nangul lañ quoi. Ko ne moo mën rek da ngaa far quoi.
Da ngaa far.
Waaw, moo ma dàqal bëre laa fi gis, mais moo ko dàqal bëre gisuma fa quoi.
Waaw, moo ma dàqal.
Waaw, moo ma dàqal bëre. Reug Reug, Boy Niang. Te Boy Niang dañu am lu ñuy daa am lu ñuy wax ci moom quoi. Boy Niang du ragal, Boy Niang ragalul góor. Man gisuma ne ragal na kenn quoi. Ndaxte combat yu gën a tar da koy bëre te du xef du raf te day gis. Kon kooku mënul ragal quoi.
Lecture de combat.
Waaw, am na lecture de combat bu baax a baax. Combat bi nu mu gën a am xat koor da ci si la ciy gën a nekk. Waaw, loolu nag dañ koy réeré ci mbër yëpp.
Ma fàttali ko, ma suruxal si tuuti, doguma la. Boy Niang nag génne na si milieu boo xamante ni bu du woon góor yàlla du génn.
Fi mu jaar.
Non, fi mu génne, bu du woon góor yàlla kenn du ko dégg.
Muy fan?
Muy distance bi mu génne, Eumeu Sène bu Ama Baldé, ay Pikine dafa bari ay talent. Bi muy génn ay talent la fi fekk. Te ñëpp si tokaar la leen fekk, karawaase fas mu dugg Géejawaay raxas ko ba mu set wécc. Bi mu génne ay lisaase yu mat sëkk la yor. Ana yooyu noppalu rek moo ko waroon, mais waru woon bisaat beneen combat. Mais bi mu bisaatee combat Modou Lo bi du yoon. Daa waroon bàyyi ba gars yi nàmmali ko sa déwén sa ñu doog koo jël.
Yaa ngi koy yeggale làmbaloog ñëw.
Waaw, lu leer. Boy Niang daanaan la quoi, mook Sa Thiès. Ñoom ñëpp ay champion lañ quoi.
Mais rek li mu wax, yow gëm nga ko wala gëmoo ko? Bu ko Sa Thiès tegoon ci yoon ba ñu jàppante, Sa Thiès daan ko 10 combats.
Waaw, loolu di yàgg naa dégg ñu wax, mais Sa Thiès mën na teg bëre bi ci yoon sax, Boy Niang daan ko. Teg ci bëre ci yoon benn benn, Boy Niang daan ko ndax
Waaye mën na koo teg si yoon it du ko daan.
Waaw, mais lamb ji da ngay gis que ne Sa Thiès dafa yàqamte lamb ji.
Waaw.
Bu ko tegoon ci yoon lañ gis ne lamb ji si lay gën a jaar yoon.
Bis baa ngi ñëw, yaa ko doon da ko doon sulee na taxaw dëgg la nga xool. Bu xeexee moom dootul xeexat. Petit Lo bu xeexee moom dootul xeexat.
Brise de Mer maa ko mën wala mënu ma ko, la 14 soreetul incha Allah.
Droite gauche. Ay waa yow, lii lan la? Lii lan la? Da ngay daanu, da ngay daanu.
Waaw, yaa dañ lay remplacer. Ah oui.
Xeex ragal yooyu bi xeex cale cale yooyu na xeex man ma xool. Petit Lo amul lu ma koy may doo si làmb, wallaahi azim.
Dinañ bëre combat bu neex.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.